La bisimilah ina wani yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni zaahirana baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi jëm nag ci bis muy le 6 avril, ñu ànd ak Ouzin Production, grand combat bi war a dox ci diggante Blindé ak ki nga xamante ne mooy Batista. Spécial bi nag war a dox ci diggante Viengolo ak ki nga xamante ne mooy Balañ bi. Ñu taxawal fa nag ay combat yi neex, combat yi neex, ndax nga gis ni moro booy bi nu mu tudd, mbër bi?
Pape Gaynde bu Morola.
Pape Gaynde. Pape Gaynde bu Morola ngi ni toog, waroon na tey jàkkaarloo def présentation adversaire, waaye adversaire am daw na. Di leen wax ni rek bu ñu leen woowatee li nga xamante ne mooy présentation, dee leen ñëw, parce que kii mi ngi jógee ba Morolan, fi mu jógee sori na trop trop trop, te dëkk koy topp, ndax waa Morolan man dama leen xam, dëkk moo koy topp, mu ngi jógee ba Morolan. Kon nag di leen jox rendez-vous le 6, ñu ànd ak Ouzin Production. Pape Gaynde, nuyu naa.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, di sant Mama Marie, di gërëm Yeesu Kirista, di ñaanal sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, waaw, suuf oyof si kawam quoi. Di nuyu waa Morolan ñëpp, di nuyu sama waa ji nii Sar, nga xamante ne maanaam début boobu ba léegi maak moom ñooy ànd guddeeg bëccëg. Waaw, mu may teg lu ne. Noonu la demee nag. Mais nu di wax gars yi tamit, làmba ji nii du nekk làmb joo xamante ne maanaam làmb kasaw kasaw la quoi. Làmb joo xamante ne waa Morolan ko soxla. Noonu la demee.
Joo fonk.
Bu baax. Waaw.
Ama jox ko nuyu, après ma ñëw ci yow, ñu waxtaan ci waxtaan combat bi. Nuyu na.
Waaw, fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waa Morolan?
Waa Morolan ñu ngi fa.
Ña nga ca jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Bu neex bi.
Waaw, mu ngi fa gars yi Waaw, Morolan moo dàq fépp kay.
neex la de. Ay ci nuyool.
Waaw, gannaaw ba ma santee Yàlla, sant Mariama, julli si Yeesu Christa, maa ngi sant André Gueye suñu kilifa. Di nuyu sama yaay, di sant sama yaay ak sama maam. Di nuyu waa Morolan yëpp nag. Di leen nuyu, di leen masawu nag. Waaw, si koor gi tamit waaw.
Ayca, moom nuyoo na ba pare. Wàccaay combat bi ak préparation bi, fan ngeen ci toll?
Waaye instant yi nii dañu wax ne dañuy pare, duñu wax ne dañoo nekk si préparation, dañoo pare fépp fu mu toll nii. Xaar le 6, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si ndam bu sedd guy. Waaw.
Mais est-ce que dina yomb sa diggante ak adversaire?
Non, luy bu doon dañuy wut lu yomb, dañuy toog Morolan teg suñu doomu ñaambur, caatu ñaambur, waaw.
Caatu ñaambur ngay bëre?
Waaw.
Xam nga caatu ñaambur?
Waaw, nii rek.
Xam ko, xam làmb.
Non, xamul làmb rek.
Wala soxlawul nga koy xam?
Non, le 6 daal. Xam naa ne maanaam bu ma ñëwee daal, dina xam ne maanaam ceddo Morolan yi ñëw nañ. Waaw, mooy lool, ceddo Morolan yi ñooy ñëw. Damaa bëgg a marqué sama empreinte si làmb fii nii Dakar. Mais jour le 6, di wax gars yi nag, boo leen xefee doo leen gis jëli bi.
Bii mooy sa première sortie nga jóge fii ñëw fii arène nationale?
Non, bi mooy sama deuxième sortie.
Ñëwoon nga arène nationale?
Waaw, Ouzin dégaloon na ma fan yee passé. Waaw.
Léegi bi mooy sa deuxième sortie.
Waaw.
Da ngaa bëgg a wane waat sa wane sa bopp fii.
Waaw, damay wanewaat sama bopp. Jël bu gaaw. Dina booy tamit xoolal, amul tiit, amul ragal.
Mais loolu yomb na de, wane sa bopp rek ñëw jël bu gaaw.
Waaye fat fat la.
Yow caatu ñaambur xam nga ko?
Soxna si, ñoom maa leen mën fuuf.
Ñaambur day xeex, day bëre.
Maa leen dàq bëre aller retour.
Day xeex, day bëre de.
Man ragal ma loolu.
Baa xam nga loolu?
Dem nga dëkk ba, gis nga li fa ne.
Waaw.
Voilà, ñun fu ñu nekk maanaam fu ñu dëkk maanaam ragal dafa dëkk, ragal du dëkk Morolan.
Mais le 6.
Le 6, xanaa déggoo ma sànq.
Mais arbitre sifflé, dagg jéngi, nga war a dem daje caatu
Du mbër mi. Du mbër mi ñëw de, ceddo bi mooy ñëw, ceddo Morolan bi mooy ñëw.
Nga ne lan?
Billaahi.
Mbër mi du ñëw, ceddo Morolan mooy ñëw.
Ceddo Morolan bi mooy ñëw.
Kon caatu ñaambur am na problème.
Waaye bu mag damaa jël, mais xamaguma. Mais le 6 bu bëree ak moom ba bu bëree ak man ba mu ñibbi gaale.
Nee na yambar nga, doo xeex, doo bëre, sa kanam gi du kanamu mbër, kanamu tàppen la.
Waaw, nice. Man moom lépp lu ma nit di wax rek, boo solee yére mun nga ma wax lu la saf.
Waaye bu arbitre
Mais bu arbitre sifflé ba des man ak yow si digg géew Noonu la demee nag.
dagg jénge yi.
Foofu la ñuy xamee ndax góor Yàlla dëgg la, ndax du góor Yàlla. Waaw, man du ma arrière.
Mën nga samp, dinañ samp jaaga xeex.
Bu baax. Bu dëgg lu mu laaj moom, bu andee xeex ñu xeex, bu andee bëre ma daan ko jël bu gaaw.
Bu indee xeex bu saf sap.
Ma duma ko duma yu métti.
Taxaw mu ne du jàppante ak yow, dafay xeex ak yow.
Man nag loolu laa gën a bëgg nag si làmb ji nii. Làmb ji nii, grand combat bi, boo leen bàyyee xel Belende, bon ngeen bàyyee xel Bariska, ngeen xam ne maanaam journée boobu du journée bu ndaw, journée boobu journée rayante la. Jaay peeg dëgg.
Waa, est-ce que ñaari waa grand combat bi dañuy xeex de?
Voilà, Kon nag li ko Li ko dalee, xam nga grand combat bi dañoo woote guerre.
Spécial bi dañuy xeex. Waaw.
Spécial bi woote guerre, kon journée boobu amul kii négocier quoi, journée guerre la.
Kon le 6 journée guerre la.
Guerre dëgg, jàmbaaree fay ñëw. Mais di ko wax ni maanaam moom lu mu waaj ak ay mbokkam doyul. Moom lu muy waaj ak ay mbokkam doyul, waaw.
Pare nga ci bépp côté yow.
Waaye yow, man bu ma parewul kii daf may rey.
Ah.
Kii nii daf may rey.
Dinaa ñëwaat ci yow kaay, le 6 pare ngeen?
Ah, yàgg na.
Nga ne le 6 pare ngeen?
Wallaahi par nañ ceddo nduti, par nañ bu yàgg.
Mbër mi pare na de.
Pare na, xool, par nañu yeneen combat yoo xam ne ñëwaguñu sax.
Nee na moom nit du jóge dëkk ak dëkk ñëw fii di ko daan.
Kii déggoo ma de, xoolal mbër mi Babe Gaynde, le 6 incha Allah, moom su taxee waa ji su ko daanee, su ñibbee ba egg montagne, day taxaw ak supporter ñi ñëwoon stade bi yëpp, bëre ak ñoom kenn par kenn. Wallaahi maa ko wax.
Loolu dina metti de.
Wala mu taxee waa ji nar a xeex, moom su defulee liñ ko digal lu mu war a def, dina dóorante arrêt ak supporter kenn par kenn ñi nekk.
Leen ko mu xeex.
Kan?
Kii.
Babe Gaynde.
Waaw.
Non, xam nga combat bu nekk ak lu mu soxla quoi. Maanaam su wàllum bëre moom am nañ confiance. Kii day jàpp, ñun tàmmuñu combat une minute. Wallaahi. Combat prip dip, xoolal, mun nga laajte Thiès, xoolal Thiès, Morlan yëpp ba Dakar, combat yu ñu jot a am yëpp ay 30 secondes la. Parce que amuñu temps, dañuy ñibbi.
Tey le 6.
Dañuy jël APS bi ñëw, dañuy ñibbi, amuñu temps boobu nag, dañuy liggéeywaat leneen. Wallaahi li mu lay wax de, ceddo yëpp.
Dóor mu daanu, est-ce que du ci am?
Xoolal, dóor mu daanu, yenu dóor suuf, lépp mun na am. Wallaahi ceddo yëpp, xoolal ma wax la, ceddo ndut yi, xoolal, ceddo ndut yëpp ay ñëw. Maa la ko wax.
Ndut yëpp ay ñëw.
Ceddo yi ñooy ñëw le 6 incha Allah.
Ah, wooteel xanaa ma koy jox moom woote.
Waaw, maa ngi woo waa Morlan yëpp. Waaw, képp kuy ndutta nag. Waaw, bi ko dalee Jaasa, Tiin, Fulun, Lukus, Njaay boobu, Fulum, Ñexe, Cilaan yëpp, maa ngi woo ñëpp daal. Nañ si jàpp, di woo suñu autorités yi nag. Autorité nañu fonk mbëri nag, sport bi, parce que sport day développé localité quoi. Waaw, fu ñu jugee dafa sori. Gars yi nañ jàpp si bolok yi, bolok tige yi, nañ si jàppale bu baax a baax si comme monsieur le maire ak ñeneen ñeneen, ñoom Daniel Mbaye ak yeneen ñi nekk foofu noonu, nañ jàpp jënd suñu bolok yi, jàppale gars yi, jàppale jeunesse bi quoi. Parce que Babe Gaynde bi ku jar a jàppale la quoi. Imagine toi moom lu muy def ni c'est rare quoi. Imagine toi à chaque fois day jugee Morolan passe ñëw fii pour ñu montal ko combat, toog 2 jours, 3 jours, combat boobu yàgg. Chaque combat dinañ ko jox lu mat quatre adversaires wala cinq adversaires, dañuy daw, kenn lay mujjee ba xam nga loolu dafa metti. Gars yi nañ ko jàppale si loolu nag, nañ ko soutenir suñu autorités yi foofu noonu. Wallaahi suñuy ñëw, booy ndaw yi ñooy cotiser wala booy jakartaay foofu, jakartaay rek moo fa am, ñooy daw cotiser, liggéeyante, gérer leneen business pour ñu mën a ñëw. Ñu ngi leen saluer nag seen loolu noonu, loolu naas na trop. Nañ góorgóorlu nag. Ñoo ngi woo ñëpp, képp kuy séeréer Morlan, waaw, mais woro ɓoy Morlan ra séeréer ndut ɓoynde wolti aaw mana dokku combat fa xam na bu baax a baax. Waaw, ɓo ɓe ɓo hefoy ken ƴaal ɓeleb a yimin o tout pakana combat le 6 inchallah yena esara Babe Gaynde ɓe victoire nañ fam yen waajal e ña tas jaar quoi. Mana woto bu baax a baax, manoon ɓo xam combat bu baax a baax, xam na ko, ok.
Séeréer moo naan fiyilte.
Inda Thiès.
Fiyilte.
Inda Thiès.
Léegi ma dégg séeréer. Ayca, ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, mais maa ngi woo waa Morolan yëpp, surtout maa Jaasa bi ma dëkk. Di leen wax ne waa autorité yi nekk Jaasa ngala, ñun ñu ngi dem ba léegi. Depuis boobu ba léegi drapeau Morolan la ñuy porté. Kon loolu jot na daal, ñoom ñu mun ñoo gëstu. Taxawuñu quoi ñun.
Dañu koy jënd billet, indi kaari teg ne la demal aller ak retour.
Billaahi, bu ñu amee làmb, maanaam bu ñuy bàyyi kër gi, ñu équipe bi ñuy topp, ndax maanaam amuñu moyen boo xamante ne mun nañ leen.
Ñëw naa Morolan.
Xam nga, waaw. Koy benn da koy Morolan rek melo dog bi benn rawati Yves Lamine Ciss, Yves Lamine be mu soxla den taxawaay bu baax. Bo de gendi fe bun xabara aram me maanaam fop gendi bun xabara day am o xeefuy. Waaw, nit tonton Ndiaga kii ba kii Kama, waaw, Alaaji Bani, Baye Mor, waaw, Ma Bero, Eric Yangay, waaw, Bernard bo on caga kene caga fo afunda ero tamit kontaan daroon. Waaw, maa ngi bëgg sama mafia bi ñoom ñëpp, mafia Babe Gaynde, booy ndaw yaay jaas. Waaw, mafia boobu dañuy sonn si man. Are jakarta yi di jël nuyoo bi di ko teg si loxo kii Moïse, ma ne ko na ko jàllale ci ñëpp.
Moïse séddale ko ñëpp. Moïse teg naa ko sa loxo.
Noonu la demee, waaw. Dina booy bii nii, booy mbër bii nii, waaw, Pare de. Mante mante bi la de. Mante mante de.
Bu dawalee nga dem, bu dawalee.
Waaye ma yor ko ba si kaw dóor suuf. Koy mante mante laa la koy mante mante.
Doomu Njàmbur xam man la Sarr la ceddo ndut. Soo dawalee combat le 6 su ñëwee ñu woon la luy xul xaj. Dégg nga, xuul xaj laa la wax, xuul xaj. Ñi ko dégg daaw daaw géej booba léegi suñ leen waxee xuul xaj rek dañuy daw. Le 6 su ñëwee ñu wax la luy xuul xaj, waaw.
Ne ko mante mante bi koy mante mante. Alléluia. Mante mante.
Mante mante mooy ñëw.
Mante waaw mooy ñëw.
Ah.
Dëggantaan nga.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Ayca kon Kara, ñu jox dig daje rendez-vous le 6 ak Ouzin Production Batista Blindé. Jërëjëf.